Boo xamante ni fan yëpp ci la ñu yëy di yàbbi, muy ginnaaw bi nga xamante ni ak kii di Aziz Dabala ak Waly mi nga xamante ni dëkkoon nañu, ñu fekk leen foofu ci Pikine Technopole, rey leen rey bu ñaaw. Bi nga déggee li nga xamante ni moom moo di xibaar bi, oustaz, nan la la def?
Man nag dégluwuma ko.
Ah bon?
Waaw, boobu dégluwuma ko, waaye daal an nafsu bi nafsi, ku rey nit nañ la rey, loolu la Alxuraan wax. Ku rey nit nañ la rey. Yàlla daal li mu wax leer na, simple na. Ku rey nit rey leen ko, ndax wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Su ngeen ko defee da ngeen dund, bu dee ko def ngeen def ko da ngeen dund dund bu neex, dund dund bu dal, dund dund bu sell. Waaye bu dee ko def ngeen maslaa bàyyi noonu, da ngeen dund dund jafe-jafe ngeen di dund. Kon nag loolu la, wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw, ku def loo war def daal nañ la rey. Waaw, ñu ne waaw, bu ñu complot nag, ñu ne bu ñu complot donte kenn ko rey nañu rey ñëpp, ndax attamaali la. Complot moom dañuy rey ñëpp ñëpp ñëpp. Bu dee kenn ko rey sax ñëpp la ñuy rey, bu fekkente ne nag kenn rey kenn dañuy rey kooka. Waaye gis nga li ñu daal, ñun droit de l'homme ñuy bëgg a rey. Waaw, droit de l'homme moo ñuy bëgg a rey. Lu ñu wax ñu naan l'homme, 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 l'homme. Xanaa ki dee du l'homme?
L'homme la kay.
Ah waaye l'homme la, l'homme kay lañ ko jox ak xam. Nañu rey kii teg ci wetam ñu ñaar l'homme, ku ne jot sa wàll. Waaye droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme, di ñu rey ak coow rek. Ah, du noonu nag. Yàlla daal waxul loolu. Yàlla daf ne an nafsu bi nafsi, ku rey rey leen ko. Loolu la Yàlla wax, ku rey rey leen ko. Ah, kon kay jeex na. Ku rey ñu rey ko rek, loolu rek la, amul leneen, amul lu ñuy wiiri, amul lu ñuy lëngal. Ku rey rek ñu rey la. Waaw kay.
Ku rey ñu rey la, waaye dañu gis fii ci suñu réewu Sénégal ku rey ñu rey la appliqué wuñu ko fi. Mais ginnaaw bi nga xamante ni jéye ji am na Sénégal yëpp, koo talal micro loolu la lay wax, ñu rey leen wala ñu tëj leen perpète, maanaam ñu bañ a tee génn te à vie.
Ah moom tëj lan, nañ leen rey rek, ku rey daal nañ la rey. Man de li Yàlla wax laa wax. Yàlla daal li mu wax man loolu laa wax. Yàlla nee na an nafsu bi nafsi. Gannaaw nag nee ñun loolu duñ ko doxal Sénégal ndax nangam nangam dugg na fii, ñuy gën di am dee dee yu mel noonu rek, nit ñi dee rek, gaa yi rey rek. Parce que ku mu wóoroon ne boo rey nit yow moom sayee dañ lay rey, ku kenn du rey kenn, kenn du rey kenn, ñëpp dañuy dund dund bu sell. Waaye nag enfin loolu amul, dañuy def lu ñu neex rek. Loolu kenn du ko def. Ku rey nañ ko rey, ku rey nañ ko rey. Yàlla nee na bu ngeen di defante rek mu jeex. Bu dee ko def ngeen def ko rek mu jeex, waaye bu dee ko def ngeen maslaa ko mu jàll, keneen dana ko defaat. Waaw, kon wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw kay.
Oustaz, li gën a yéeme ci mbir mi mooy que dañu jàpp ni que ñi nga xamante ni ñoom ñooy présumé meurtrier yi, comme ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye, ñoom ñaar yàgg nañoo ànd ba ñëpp jàpp ne ay xarit lañu. Ñu ni moom moo orchestré li nga xamante ni moom moo di meurtre bi. Ci ginnaaw loolu nag Sénégalais yi dañuy wax ne que xarit amatul. Booba ba léegi ñu koy sànni ay trac di wax yoo xamante ni si lu bëri la ci ndoddam. Naka nga jàngate loolu?
Ay xarit lañu.
Waaw, ñoo daan ànd guddeeg bëccëg ak def lépp.
Waaye Yàlla daal nee na ki rey nañ ko rey ba pare d'abord. Kooku moom nañ ko rey, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Xarit ak soppe nag man gisatuma ko. Mbëggeel ak xarit bëreetul. Maa la bëgg neex naa wax ci làmmiñ li, waaye du dëgg ci xol li. Waaw, mbëggeel ak xaritoo, ah non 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 non. Xaritoo dë xarit boo xam ne boo wéetee mu jëw la, bu wéetee jëw la, bu nekk ay nit ñu lay pexeel moom mu nga ca gannaaw toog di seetaan, kooku du xarit. Xarit mooy koo xam ne bu la nit ñi doon jëw seen ko ne noppi leen ndax kee xaritam la, noppi leen ndax kee xaritam la, loolooy xarit. Waaye boo dee jëw ñu seen nit ñu ne xaar leen sax ba kee ñëw, kooko ñëw ne xanaa diw ngeen di wax, ah diw noonu la mel. Waaw, ana xarit? Xarit amul, soppe amul. Maa la bëgg nga ne uhum, sama xarit la ngeen uhum rek. Waaye xarit dëgg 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 amul. Kenn ku nekk nga defoon xarit xëy na la wor, xëy na la wor def la caay caay goo xam ne, waaye Yàlla yàllay buur. Yàlla moom mu ngi fi rek, kuñ tegul yar mu teg la yar bi. Yàlla moom mu ngi yoru yaram rek di dóor rek. Waaw, loolu du dëgg, du yoon. Wor baaxul. Nit du ànd nit ba ñu ne xaritam nga xëy wor ko, loolu du liggéey bu rafet, du judd bu rafet, du doxalin bu rafet. Waaw, benn du ci doxalin bu rafet.
Loolu oustaz, li gën a yéeme ci affaire yi mooy ki nga xamante ne moom moo di Aziz, ginnaaw bi mu génnee àdduna dañoo jël ay tuuma yoo xamante ni yu xaw a garaaw la, maanaam lu mel ni borom ñaari tur yi di ko teg ci ndoddam. Ginnaaw bi nga xamante ni génn na àdduna, est-ce que seede yooyu doon na loo xamante lu rafet la ci ndoddam?
Man daal borom ñaari tur mënuma koo wax nit te fekkuma góor ci sa kaw.
Góor ci sa kaw daal di la sëyee, waaw kay. Wala nga fekk góor mu di ko sëyee, waaw kay. Bu leen defee ni Yàlla li mu wax ak tëtuuna rijaala shahwatan min duni nisaa. Bàyyi leen góor ñi, bàyyi leen jigéen ñi fële dem ca góor ña, loolu du dëgg. Ndax góor kii sol kabam nga sol kab nga naan da ngay looy doxal ti kab ak kab mënuñoo doxal dara, laaf ak laaf mënuñoo doxal dara. Ah, nit dafa war a am xel, waaye caay-caay gu ëpp la rek. Ñooñ daal li ci Yàlla wax bu fekkee ne am na, waaye nag kii gisuñu ko, nit ñi mën a wax rek, duma ca wax dara man loolu. Wa man yëmmut walam yëttub an wisrihi fawit illallahi jami amri. Man daal loolu laa ci xam. Nit ki dee ti tuubul ay bàkkaaram, nañ jébbal Yàlla lépp, moom moo xam, nañ ko jébbal lépp. Waaye uskuru mahasina mawtaakum, yeneen bi nee na bu ngeen deelee dee leen wax lu rafet ci wuy deeñ. Ku ci am mbokk mu faatu nañ ca wax lu rafet, bañ cee wax lu ñaaw. Wax ju rafet jooju la ñuy bind, waaye wax ju ñaaw kenn du ko soxla. Uskuru mahasinakum mawtaakum, uskuru mawt nu mu tuddati, uskuru mahasina mawtaakum, loolu la yonent bi wax. Uskuru mahasina mawtaakum, maa ngi leen di dénk ngeen di tudd lu baax ci way deeñi te ngeen bañ a tudd lu bon. Muy uskuru mahasina mawtaakum. Waaw, ñu koy bàyyi xel. Waaye nit dee nga naan wuy góor jigéen la woon, waaw kii nangam nangam nangam, mbir yi làmmeñ rek, te xamoon ne yaa ngi dugal sa bopp, yaa ngi wax lu garaaw. Ndax ki nga koy wax wujji na boromam, ngay wax lu garaaw ci bu fekkee amul da nga am problème, bu amee da nga am problème. Kon kay noppil, noppil. Uskuru daal mahasina mawtaakum, bu ngeen mënee wax lu rafet ngeen wax ko, su ngeen ko mënta wax ngeen noppi. Waaw, fal yaqul xayran aw li yasmut. Yàlla yonent bi nee na ku mën a wax lu baax wax ko, ku mënta wax lu baax nga noppi. Waaw kay.
Oustaz, ñu gis ñi nga xamante ni moom moo di tuuma yi dafa bëri woon trop ci li nga xamante ni moom moo di deewu Aziz Dabala bi ak ki nga xam moo di Wally, parce que fu ñu tourné dañu naan diw moo rey, di dem ba tudd ay tur yoo xamante ni fii sax peut-être que laale wuñu ci parce que yoon tegu leen loxo. Tuuma yu mel noonu ñu koy teg ci ndoddu doomu aadama bi lan?
Ah déet, bu fekkente ne wax nañ leen ko ti ñu laale ko ti nit ñi mënuñoo xam lépp nag. Bu ñu ca laalee daal am nañu Yàlla, am nañu Yàlla affaire, nañ leen rey. Buñ demee Yàlla dina régler loolu, buñ ca laalu nañ leen bàyyi, loolu moo ci nekk.
Dafa am ñu ci tuumaal ñoo xam ne yoon.
Dama ne liñ leen tuumaal buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na, ndax kenn ku ne la nga def xam nga ko. Su fekkente ne ñoom ñoo ko def nañ nangu, suñ ko deful nañ bañ ne defuñu ko, parce que Yàlla ngi gis lépp. Bu di nga bu leen jaaxle, Yàlla mu ngi gis lépp, Yàlla mu ngi gis lépp lépp lépp. Waaw, lépp lu xew Yàlla ngi koy gis. Ka ca bokk nëbbuti ne bokkuma ci, ka ca bokkul ñu ne ci la bokk, lépp Yàlla ngi ko gis. Yàlla umpulewul dara, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla moom xam na li muy def, dara du ko ump, dara du ko réer, nañ bàyyi ak Yàlla rek. Ñooñ ñu wax man lu ma ci man, yow lu ci loo ci man, lu ci keneen man dara, Yàlla rek a ci xam dara. Waaw kay, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek.
Alors oustaz, ñu gis kenn koo xamante ni dañu ci la bokk, mu tudd Fallou Diop. Ñu gis ni papaam moo ko jël yóbbul ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, ni leen kii sama doom la, ci la bokk. Acte boobu papa ji def, noo ko jàngate?
Ah, papa ji de def na def na def na def na def na def de, def na defit de. Waaw, def na loo xam ne daal def la wa fekk koo xam ne daal nga jàpp sa doom ne ci la bokk, ah kon da caa bokk. Bu ca bokkee nag nañ ko teg ci yoon, bu ca bokkee daa rey rek, rey rek. Waaw, moom yaa ñu ci bokk ñépp yoon rey na leen. Waaw, suñ leen reyee yoon rey na leen, buñ leen reyul yoon rey na leen, ñoom ñëpp. Ku ca mën a jàpp rek, ku ca mën a bokk rek yoon rey na la. Waaw, ah yére bu amee sobe nga xam ne sobe saa ngi takk nii nii, raxasal lii rek. Waaw, bu nekkee ci yére bi di xamul fu mu ne nag, fóotal mbubb mi yëpp, fóotal lépp rek, reyal répp. Nañu rey ñëpp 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 ku ci bokk. Ah, nuñ koy reyee loolu dañ koy bànd rek rey, ah rey rek. Xam dee, xam nga amul ñaar amul ñett, dee benn la. Ah, rey amul ñaar amul ñett, rey benn la. Nañ ko jàpp rey ko. Bokkul ak nag kii góor gi am jabar njaalo wala jigéen ji am jabar njaalo, ji am jëkkër njaalo. Jigéen ju am jëkkër ba pare njaalo, kooku dañ koy jamat di ko jamat di ko jamat ba mu dee, ñu sang ko sang ko yóbbu ko ci armée li suuli ko. Góor gi am jabar di dem njaalo, dañ koy jamat di ko jamat di ko jamat ba mu dee, ñu sang sang suuli, jeex na, ñaanal ko suuli ko ci armée la. Góor jigéen itam noonu lañ koy def, ñoo bokk àtte. Jamat ba mu dee rek ñu jël ko Sang ko, sang ko, jullee ko, ñaanal ko, yóbbu ko ci armeel ca armeel yi ñuy suul jullit yi lañ koy jur, ndax jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooy Yàlla du yéeféer, jullit bu mooy Yàlla la. Nañ ko def li ñuy def jullit. Voilà, noonu lañ koy def, dañ koy jamat ba mu dee, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ca armeel. Waaw, ku koy jullee? Ku mel ni man rek, fàq maan boo xam ne tekkiwul dara, noonu na ko jullee. Nit ku dul dara. Waaw, nañ ko jox ku mel ni man rek ma jullee ko, ma ànd ak gaa yi ñu yóbbu, bu ñu demee bàyyee ko fa.
Tekkiwul dara, est-ce que dina mën a jullee comme ni ñuy jullee?
Ah moo ah, ñi fi raw fii jàng di ñi fi raw yii bay na caay-caay yoo xam ni jàng ko defee ñoo koy def. Ah, ñi jàng ngay gis ko mokkal alxuraan di def ay rab ak ay yenn yenn yi, mokkal alxuraan laa wax, mokkal bàqara ba naasi, nga mokkal lépp di def yëfu caay-caay. Ah, jàng jotewul ak loolu dara. Gis nga jàng xam-xam xàmme moo ko yor. Boo xàmmewul amul njëriñ. Soo xamul jàngal, soo jàngee xamal, soo xamee xàmmeel, mu jeex, mu jeex.
Genre jëf yu mel nii, genre pratique yu mel nii, dañu gis ni dafa bëri fan yi, te boo seetloo ñu bëri li nga xamante ni mooy artistes yeeg ñu siiw la ñuy def nii, parce que dëkk ci appartement rek am sa liberté. Est-ce que ñun suñu mbokk artistes yi duñu war a mën a conseiller xool seen bopp bu baax a baax, xam ne kat ku ci am as tur la dem beru dëkk si appartement pour am benn dëkk boo xamante ni mooy dëkk bu mën a stable?
Bana stable, xam nga mooy lan? Dama la koy laaj. Stable ki laa la laaj ne la mooy lan?
Dëkk yow kese.
Stable, nit ku dal moo ko moom. Nit ku dal. Bëri na ku dëkk ci benn immeuble te xelam dalul, xolam dalul, mu ngay jaaxle. Am na ku dëkk ci néegu ñaxam, xelam dal na, xolam dal na, jaaxlewul. Nañ bàyyi xel loolu. Nit du nit, mënul weesu nit, nit rek la mën a doon. Nit mën loo mën a am, loo mën a sol, loo mën a doon, mënoo weesu nit, nit rek nga mën a doon. Waaw, doo dara, du nit rek nga mën a doon. Te gis nga budul yére yi, gis nga lii ma sol nii, xam nga léeg-léeg nga naan sañse bi nangam, su ma ko summi woon def yaramu neen, lu may def, lu ngeen di gis? Ah, da ngeen ko suturaal rek, da ngeen ko suturaal rek, waaye da ngeen gis leneen. Waaw, léegi kon kay yére baax na ci nit. Seetal budul yére rek ñu xool sa yaram, sa yaramu neen yépp ñu gis ko. Bu amul tubóoy noonu, bu amul mbubb noonu. Su ma soloon lii def tànku neen nag di waaxu di dem, luñ may tuddee? Dof. Et pourtant maa ngi yére yu sot yu set, waaye tànk neen yi ma def dàll mooy mottali nit. Ah, waaye boo soloo ba pare soloo mbaxana, duñ la wax dara. Nañu seet li ñuy def. Bu ñu seetee li ñuy def, xam li ñuy def moo gën. Waaye jàng daal du dara, jëfe mooy dara. Ti nañu wàññi wax yi ti bëril jëf yi. Nañu wàññi wax yi, bëril jëf yi. Waaye wax rek, wax Sénégal, wax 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 ko bëgg a tukkal sax. Wax rek, koo gis mu ngay wax, koo dëkk dékk sa micro mu wax, koo dékk sa micro mu wax, koo dékk sa micro. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ bañ dékk leen micro ñu wax musiba boo xam ne jubluwuñ ci dara kat, nit ñi mbamb leen rek, loolu lañ jub, ñoom seen yoon nekku ci dara, nañ leen mbamb rek doy na. Waaw, loolu lañ ci bëgg. Te loolu du àdduna, loolu du àdduna. Àdduna du ngay da ngay nekk nit ku dal. Gis nga dem dëkk foo xam ne waroo faa dëkk amul njëriñ. Loo mën a am dëkk ak sa wuy jur a ko dàq. Waaw, demal dëkk ak sa wuy jur, dëkk ak say rakk ñu di la gis. Man de maa ngi ñetti étage Tiwaawoon, waaye ci seng balaa dëkk ca daara ji. Ñëw nga fa? Am na ñu fa ñëw. Waaw, ah, ca seng balaa dëkk, seng seng buy taw damay taataan taataan, ay bool lay teg ak i pot. Foofa laa dëkk ca daara ja. Te maa ngi ñetti étage, mën naa caa dem. Pour lan ma dëkk ca daara ja? Foofu laa amee stabilité. Stabilité pour nga am ko, da ngay seet fu dal sa xel rek nga nekk fa. Waaw, tey bu fekkonte ne dem naa sama kër, dara am ci daara ji, kon man la ñuy condamné. Dañ naan ma lu tax nga bàyyi xale yi fii dem tëddi fële, kon man la ñuy condamné. Waaye bu ma fekkee ma tëdd ak ñoom ci daara ji, kon kenn du ma condamné. Nit day am xel. Xel moo am solo, waaye xelu amul solo. Xel moo am solo, waaye xelu amul solo. Xelu mooy di daw, di daw, di daw, di daw, di daw ba dee, amul njëriñ. Ngañ xelu rek, waaw.
Asalaamaaleykum, benn laaj rek laa am ci côté li si l'islam wax. Ñu bëri dañoo wax ni am na yenn façon yoo xam ne bu ko jéemee àdduna rek peut-être texe nga, peut-être soo labee wala yu ni mel. Est-ce que ku ñu rey mën nañu wax tamit kii texe na?
Déet, ku nekk ci lu baax lañu ne bu labee ci ndox texe na. Ku nekk ci lu baax, waaye ku nekk ci sa mbon moom yaa xam. Yàlla moom du àtte kenn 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 lu dul ci jëfam rek. Li nga jëf lañ lay àtte. Su fekkee ne yow àdduna da nga fi nekkoon di jëf lu baax, boo dee ci ndox ñu ne kon jeex na, boo dee safara ñu ne baax na, waaye boo fi jëful lu baax du am dara. Loolu ay waxi caaxaan la rek. Ku dee ci ndox dangam nangam na fekk rek nga nekk ci lu baax. Soo nekkee ci lu baax jeex na. Ku dee safara texe nga, na fekk nga nekkoon ci lu baax. Soo nekk ci lu baax, boo jógee safara yu dem safara wu gën a tàng de. Ah wuu, bu gën a saf sàpp. Waaw, bu gën a saf sàpp ngay dem. Waaw, moom amul wax. Nañ bàyyi yombal yi ti dégg li mbir mi ci yoon. Nañ teg mbir mi ci yoon. Waaw, nit ñi mën a xam li yoon, waaye kenn xamatul looy def. Ndax bu ñu waxee lii, wax lii, wax lii, wax, doo xam wax booy jàpp. Waaw, doo xam ne nii dañoo jaxasoo ci diine jéeg ustaas yi waaraate ñëpp, kenn ku ne ak la ngay wax. Waaw, loolu nag bu ñu ko defee du baax. Dañoo war a déggoo, méngoo ci benn baat. Waaw, moo gën.
Ndax nee nañ
Nit ñi di wax d'habitude ñu ne borom ñaari tur, bu ko nit rayee, ki ko rey day yóbbaale bàkkaaram yëpp.
Ki ko?
Ki ko rey moo jël bàkkaar bi.
Mooy jël bàkkaar
Boo ko bëri caaxaan. Ku rey, ku def bàkkaar ñu rey la, ki lay rey mooy yóbbu sa bàkkaar. Ah, yow yaa neex. Yóbbu bàkkaar ban? Kenn du ko yóbbul dara. Borom ñaari tur bu leen ko wax, góor jigéen ngeen di wax. Góor jigéen mooy góor gu juut. Ji nga góor jigéen mooy ku Yàlla bind mu am ngóor a am jigéen. Ku Yàlla bind lay doon. Mbindeef la, amoon na suñ daara. Wane nañ ko ci télé bi, am na fi. Góor jigéen moom dara, mbindeef lay doon. Dafay am li jigéen di am, am li góor di am. Ñu ne kii de góor la, jigéen la. Waaye koo xam ne dañ koy juutal di ko sëyee, kooku moom mbaam la rek la, mbaam mu bon la, kooku du dara. Waaw, bàyyi leen xel ñaari saay-saay yu daje di sëyante ak góor jigéen du benn. Góor jigéen Yàllaa koy bind, mbindeef lay doon, nga xam ne moom foo ko fekk góor la, jigéen la. Waaye léegi nag góor jigéen jooju bu deewee nuñ koy miiraase? Kooku nuñ koy gis nga tey bu demee di doon, buñ ko doon miraas, su fekkee ngóor gi day dox, jigéen gi di dox, ñaar yëpp ay doon. Waaw, ñaar yëpp ay doon. Ngóor gi day dox, jigéen gi dox, dana doon. Ngóor gi dana doon, jigéen dana doon. Su fekkee jigéen ngay dox rek waaye góor gi doxul, kon jigéen jee doon. Bu fekkee ngóor gi rek kay dox, jigéen doxul, góor gi rek kay doon. Waaw.
Comprendre ma li nga bëgg wax foofu.
Góor jigéen laan na su baayam deewee wala kennam dee, mu war a donn, dañuy seet ni moom ñaata la am. Ñu ne góor jigéen la. Ñu ne kon lu muy donn, ñu ne nañ seet la ne ca moom, ndax mu ngi dox wala doxul. Ñu ne ah, góor ga dee moom lay sawee, moom lay defee lépp, jigéen nga doxul. Ñu ne kon góor rek kay doon. Waaw, ñaari cër rek lay am. Su fekkee nag seet nañ jigéen nga itam di dox, ah, ñu ne kon dana am ñetti cër, ndax góor ñaar jigéen benn, day am ñaari cër, góor am benn bu jigéen. Foofu de sas moom, sas bu dee kooku bëri na alal am na sens. Waaye nag moom góor daal moom daal Yàlla na nekk benn rek moo gën.
Li ma la laaj, dañu ci gënoon mën a indi leeral.
Lan ci?
Mooy li ma la wax ne bëri na ay nit yoo xam ne dañ naan góor jigéen bi, benn nit ray ko ba pare ñu ne
Kooko déggoo li ma la wax, dama ne la góor jigéen ku ko rey du tee muy góor jigéen rek. Dama laa wax nag ne la góor jigéen moom mbindeefu Yàlla la, Yàllaa ko bind ñu tuddee góor jigéen. Waaye ñaari góor ñuy sëyante, ñaari saay-saay rek lañu. Ku ko rey, yow yaa dem fekk waa ñuy sëy nga rey ko. Boo ko reyee nooy yenoo bàkkaar ba? Yow nga rey nit yi ci benn charte nga koy reyee. Da ngay la na seede yi mat, nañ ko gis mu wóor. Waaye yow nga dem rey nit ki, yow amoo benn ki, yow kay day yow kay yaa yen sa bopp bàkkaar. Yow yaa yen sa bopp bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ku fi dof dof lu ba rey fi nit ku mel noonu, billaay da nga am problème. Waaw.
Oustaz, ci coow li am ak fan yi ak Aziz Dabala, daanaka boo xoolee ñu ngi jàpp ni ñoo def jëfu ñaaw bi, ku ci gën a siiw ab jigéen la. Ndax tamit jigéen ak ko Yàlla teralee, jigéen ak ko Yàlla sargalee, mu bokk ci yu mel nii ba tey jii ñu ci loxo yoon, ba ñu naan kat fi mu toll nii kat daanaka da nga ko war a tëj giiru dundam, ndax jigéen kon nag koo tee wàccewul dara ci
Dañ ko war a tëj giir dundam.
Waaw, parce que dañu bu fekkee ne moom moo ko def, Dafa tëj, maanaam dafa tëdd ci perpétuel, maanaam day tëdd ci giir dund.
Ma ne
Ndax kooku wàccewul daraja ji?
Dama ne ndaw seeg ña ca bokk ñëpp ñëpp ñëpp, luñ def ndaw si def leen ko. Complot la, ku ca bokk luñ def ndaw si danañ la ko def. Bu ñuy tëj giiru dund, nañ leen tëj ñoom ñëpp giiru dund. Bu dee dañ leen di rey, nañ leen rey ñoom ñëpp mu jeex. Waaw, jigéen ak darajaam, jigéen ak personnalité, na fekk mu xam luy daraja, na fekk mu xam luy personnalité, mu mën a def ci boppam personnalité. Nit ki muy wut gëdd boppam. Xam nga, teg leen ma fii, man kenn du ma yeb, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp foofa rek. Teg leen ma fii, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp fa nga bëgg ñu teg la fa. Almaru haysu yajal nafsu, kenn ku ne fa nga bëgg ñu teg la, ñu teg la fa rek. Waaw, waaye teg leen ma fii, man kenn du ma yeb nag, day tax ñu gën laa yeb rek. Waaw, na jigéen ñi gën a bàyyi xel seen bopp, di bokk ci li ñu war a bokk, bañ a bokk ci dara, nekk jigéen rek. Man daal loolu laa xam.
Mais oustaz, bëri na ay sénégalais yuy critiquer ci wàllum internet bi, famille Aziz Dabala, saa su ne dañuy génn di wax, di wax, di expliquer yenn cas yi. Am na ñenn ñoo xam ne am na yenn gis-gis yoo xam ne sax day dem ba day waroo ci seen communication. Ndax loolu du erreur ci bépp doomu aadama boo xam ne dafay am sa mbokk bu génn àdduna, nga topp télé yi wala rajo yi di topp di wax?
Moom de bu génnee àdduna nga topp télé yi, da ngay sakkanal rek, da ngay sakkanal dong. Waaye lay am am na. Wàññi wax yi, ñaanal ko daal moo gën ci ñoom. Nañ ko ñaanal moo gën ci ñoom. Ñu topp télé yi wax, bu ëllëgee kii wax li, kee wax li, kee wax, loolu lépp dafa yàq. Nañu ko ñaanal ñoom ñi bokk ak moom ak képp ko yëg nga ñaanal ko rek. Waaw, man nag xaw ma góor jigéen la, xaw ma du góor jigéen, man loolu du ma ci dugg. Waaye bu dee moom la, ah, kooku nag kon maa day taali waaye. Waaw, bu dul moom nag, ah, ba tey maa day taali gars yi. Kon daal ña ca kii danañ leen kii, danañ leen kii de. Waaw.
Kii maanaam?
Ah, danañ leen rek. Waaw.
D'accord, jërëjëf oustaz, ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet bi.
Waaw kay, sant rek ak ñaan la ma daan ñaan ca Macky Sall, loolu laay ñaan ci Bassirou.
Allez-y, waxal.
Moom lay ñaan ci Bassirou. Réew dañ koy séddoo. Kenn ku ne la nga man nga def ko, la nga manul wàcc na la. Lépp lu muy diggee na ko man rek. Su ko manee baax na, su ko manul baax na, waaye boo ko manee digge ko moo gën. Waaw, na bàyyi xel boppam, bàyyi xel réew mi, bàyyi xel doxalinu réew mi, bàyyi xel ne kat dañ ko fee teg ngir jaamu Yàlla yi, mu def ca la mu man, la ci tele mu bàyyi. Waaye li ko gën a may chance, li koy gën a may chance nag mooy mu jël mbir mi delloo ko Yàlla. Wax na ko delloo Yàlla rek, ndax allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàllaa ko jox nguur. Yàlla nag bu la joxee dara da lay seetlu ba xam ndax da nga koy jéem a téye yow wala da nga koy delloo Yàlla. Boo ko delloo Yàlla nag muy sa chance. Na ko delloo Yàlla te def li mu war a def. Waaw, ma loolu rek laay wax. Ah, ndax itam nag am na ko fi nekkoon, jógee na fi, liggéey na nag wax dëgg Yàlla ba bëgg a dee. Macky Sall liggéey na ba bëgg a dee. Sénégal kenn xamul lu ñu doon. Sénégal daal ñoom ñu ngi noonu rek. Soo fi nekkee duñu wax dara, defoo dara, nangam nangam defoo. Ñoom li ñu bëgg nga jël xaalisu réew mi jox leen ko, ñu noosee ko benn yoon nag. Te loolu nag mënta nekk. Jël xaalisu réew mi jox la nga di ko noosee mooy lan? Loolu mënta nekk. Liggéey la réew mi liñ bëgg. Moom daal li ñu bëgg liggéey na ko jam ñaajo gee ku fa dem nam ko def. Wax dëgg Yàlla war ngaa wax Macky ba muy demal ni ko jaajëf. Waaye gis nga nit ñi rek. Waaye moom bu ko nit ñi gisul, Yàlla gis na ko. Yàlla gis na ko te Yàlla dana ko fay. Kii fi nekki na góorgóorlu rek, na def li mu mën. Xaalis bi du pour nit ñi nga koy jox, defal ko nit ñi ci liñ bokk. Def ko ci yoon yi, def ko ci ndox mi, def ko ci faj mi, def ko ci lépp loo xam ne doomu aadama yee ko bokk, nga def ci loola. Loolu la ñu bëgg. Waaye nag doo ko defee comme nii rek, fu ne nga pàcc pàccal fa yóbbu, loolu doxul dara. Waaw, loolu rek laa koy wax, di ko ñaan mu góorgóorlu rek. Wasalaam.